Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi. Yow mi door a yem ci seen bu am solo bi ci abonné woo, pour nga abonné yomb na. Bouton rouge bi rek ngay bës, après nga bës cloche bi, bës ci kaw. Bu la neexee ba pare nga bës j'aime, wane ni vidéo bi neex na la, partagé, waaw, Facebook, WhatsApp, pour ñëpp mën si jot quoi.
Ausubillah, bismillah, inna waliyallah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki xam ñoo ñuy topp ci seen bu yi di Makka TV Asraarul Quran. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di bég bu baax, di kontaan ci topp gi. Di ñëwaat ak yéen ci beneen vidéo bu am solo jëm ci luy joxe wërsëg, maanaam saaru gàtt ci alxuraan ca bari xiwal waaye bari tawfeex lool ci képp ko xam ne bëgg na sun borom jox ko wërsëg wala daraja ju kawe wala xam-xam bu sell, déggoog ay àndandoom, wala Yàlla def nit ñi sopp ko. Maa ngi lay jox saaru gàtt lool ca bari tawfeex, bari njariñ lool ci alxuraanul karim. Li may bëgg wax, képp ku ko def, incha allahu rabbi, Yàlla dana ko jox wërsëg, waaye dana ko defal tawfeex, dana ko defal ak daraja ci nit ñi, maanaam dana am place yu kawe ci nit ñi, waaye it Yàlla dana ko sedd, dana ko jox wërsëg, wërsëg bu tawfeexe Yàlla dana ko jox. Mu nekk lu am solo nag, waaye lu wér lool la. Képp koo xam daal bëgg nga xam-xam, Yàlla jox ko xam-xam, wala Yàlla yombalal ko ay mbiram, maanaam li muy lijjanti sunu borom yomb defal ko ci ak jàppandal ba loolu sotti, wala aajo jum dugg Yàlla defaral ko ko, nga xam ne lépp lu muy wut du ci am benn jafe-jafe. Ku bëgg loolu daal na fexe mu def lii. Laata loolu, maa ngi lay ñaan nga abonné wu, partager vidéo yi mbokk yi, ngir ñëpp man si jot di ci jariñ incha allah. Muy dangay jàpp ba sell, nga jàng suuratul xadri, ina ansalna fi laylatul xadri, ba nu jeexee nga jàng ko 100 yoon. Bu la neexee nga jàng ko ci suba gi, bu la neexee nga jàng ko ci diggante ci yor-yor gi, diggante midi ak 11h, 11h ak midi, diggante boobu ñaari waxtu yooyu boo ko ci jàng baax na. Ci suba gi soo yeewoo, wala diggante 11h ak midi, maanaam diggante ci yor-yor bi boo ko fi jàngee baax na. Nga jàng ko 100 yoon, yéene Yàlla defal la tawfeex, ubbil la buntu wërsëg, waaye jubale la ak nit ñi. Mbokk yi, lii boo ko defee Yàlla dana la defal tawfeex ba lépp looy lijjanti dana yomb ak it dana jàppandal lool, waaye danga am daraja lool ci say àndandoo. Liggéey bi it Yàlla dana la ci defal tawfeex, dana la musal it ci ab noon. Bu fekkoon it ab liggéey daa nekk ci yow, boo ko defee Yàlla dana ko dindi. Mu nekk secret bu yéeme nag ci suratul xadri, diggante yor yor, diggante 11h ak midi nga koy def, wala nga def ko diggante soo jullee, soo xëyee suba rek mën nga koo def incha allah. Boo jullee suba pare, bu la neexee mën nga koo def. Mu nekk lu am solo. Suratul xadri nga jàng ko 100 yoon. Bala nga koy commencé nga muslu ci seetaane, julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam, ba pare nga tëjee ko ak julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, kon loolu moo nekkoon vidéo bi. Ngeen gën di wéy di abonné rek, di partage vidéo yi ngir mbokk yi di ci mën di jot bu baax. Di leen fàttali téere la saraay rek kuy too mu woote ci numéro yooyu. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.